Monsieur le maire de la commune de Ndiédieng, ko jox sunu nuyoo mu jàllale ko ci équipe municipale Ndiédieng yëpp, jàllale ñu ko ci chef de village, imam ak notabilité yi nekk ci Ndiédieng, jàllale ko ci aussi groupement socio-professionnel yi fi nekk yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lii wax dëgg Yàlla, ñun amuñ lu rafetlu ko, parce que dañu toll tey jamono joo xam ne nii réew li koy doxal du dara lu may secteur socio-économique yi, nan lañuy fexe bañ taxaw. Te ku ne xam nga ne tey fi Sénégal toll, infrastructure marchande dafa am solo, parce que Sénégal daanaka koom-koom bi ginnaaw fonction publique, xëy na mun nañ wax ne lépp lu nit di liggéey ci wàllu anamu développement, ci liggéey bu régulier, bu sës, bu nit mën a amee dara, yaakaar naa ne ginnaaw fonctionnaire yi, commerce la. Commerçant bi rek muy xëy comme ni fonctionnaire bi di xëyee, xëy 8 heures ubbi boutique am di jaay, xëy léeg-léeg sax mu dem ba 19 heures tëj, moo xam muy ci marché yi wala fu mu mën a doon. En tout cas, option bi man lu ma rafetlu la. Approche bi aussi approche bu am solo la, mooy approche bi dafa approche communautaire la, mais aussi participative la. Mooy nit ñi li nga leen di defal, chaque fois ba nga leen koy jox, war nga waxtaan ak ñoom, nga xam ne ëllëg duñ dem naan: "Ah, ñun kat maire bi lii bi mu koy def leeruñu." Parce que d'habitude li ngay dégg nit ñi di reprocher naan lii leerul wala maire bi suñ xaalis daf ko def fii, daf ko def fa, ay loo ko gisee rek ñàkk waxtaan la. Mais comme ni mu ko waxee, État du Sénégal organisé wu na organisation boo xam ne nii këpp kees rek la nit mën a def, mais sàcc ci procédure, sàcc xaalis kenn mënu ko. Comme ni mu waxee tey, marché bu mel nii bu ñu ko lancé, ay entreprise ku ne da ngay ñëw soumissionné wu. Buñ paree dañuy xool ki nga xam ne nii liggéey bi ñu bëgg moo gën a proposé liggéey bu baax, mais aussi ci moindre coût, maanaam ci xaalis bu yem bu xam ne nii mooy gën a tuuti la, mais aussi li mu proposé lu baax lay doon, lu rafet lay doon. Loolu boo ñu tànn ko jël ko, xam nga foofu yëpp boo xoolee daanaka kenn mënu fa détourné xaalis. Xanaa peut-être yow li nga mën nga dem jëlee ji trésor ba pare ñëw def sa poche lekk wala kii. Te loolu approche yi mel nii mooy tax kenn mënu ko, parce que di nga waxtaan ak askan yi, wax leen li nga bëgg a def, ñoom itam ñu jox la seen xalaat. Su boobaa xëccoo du am, parce que bu ngeen di déglu rajo, ñaar yi ngeen dégg ñuy xëccoo yëpp di weerante naan lii maire li mu bëgg duñ ko def, duñ lii rek, c'est parce que li am tey nii moo amul, mooy tooguñ waxtaan. Mais suñuy toog nit ñi li ñu leen bëgg a defal, parce que wolof tubaab bi sax dañ koy wax léegi ne lépp looy def ne man nga ko yéene defal, te ba nga koy def bëggoo ma yëg ko, wax dëgg Yàlla da nga koy def di ma xeex. Te loolu mooy dëgg. Nit lépp loo koy defal ba nga ko koy defal, war nga toog waxtaan ak moom. Donc loolu vraiment approche bu ma rafetlu la. Mooy tey li am nii mooy yéen lañ bëgg a tabaxal marché bi, dañ leen taxaw ne leen: "Ah, marché bi kat bi ñu ko bëgg a tabax nii lay demee, fii lañ ko bëgg a def faa." Waxtaan yooyu ci amee, kenn ku ne am ko, ëllëg doo dégg kenn ku naan: "Ah, marché bi dañuy def lii, suma cantine dañ ko def nii, dañ ko def naa." Te comme ni mu waxee, édifice public, public la tudd. Dafa am yoo xam ne nii képp ku ñu fekk nga yore sa alal wala nga teg ko fenn, dafa lay sañ a toxal. Fii lañ bëgg a tabax école bi, fii lañ bëgg a def marché bi, fii lañ bëgg a def hôpital bi, fii lañ bëgg a def jàkka ji, et cetera. Yooyu c'est des infrastructures publiques yoo xam ne wax dëgg Yàlla comme ñëpp ko bokk nag, kenn ku mu fekk foo dëju nga xam ne yow kese yaa fa nekk wala sax nga nekk fa ak ñeneen, mais sa jubbu bopp ngay jël, su boobaa dafay am droit toxal. Mais comme ni may waxee rek, comme waxtaan lay doon, toxaluñ pour sonal nit wala toxal pour créer ay problème, mais boo toxalee di nga waxtaan ak nit ñi pour ñu ut solution ba nga xam ne ñoom fa ñuy jógee noonu, fa ñuy dem sax moo leen koy gënal, parce que fekk na nga waxtaan ak ñoom. Mais su waxtaan amul rek, dañ jàpp ne da nga leen forcing wala da nga wane doole. Te loolu je pense que ne en tout cas du approche bu kii. Vraiment di remercier maire, parce que ñun xëy na bi mu nekkee maire rek léegi yàggul, mais man sama dëgg rek laay wax, mooy vraiment lépp lu muy def gis nañ ne mu ngi respecté procédure yi, mu ngi tegu ci yoon, mais aussi mu ngi impliqué population yi. Parce que lu fi mën a nekk, ku fi doon dara bañ lay joxoñ, askan wi la tànn. Askan wi bu ñu la tànnul, da ngay dem defi leneen rek. Bon, vraiment di sóoraale askan wi ci démarche yi, di leen boole ci waxtaan yi, di leen laaj seen xalaat, loolu dafay am solo. Vraiment monsieur le maire, loolu lañ lay constaté, di ñaan Yàlla projet bi Yàlla sottal ko, Yàlla def ci ndam ba nga xam ne nag Ndiédieng liñ ciy jooy, moom mii mu koy jooy, mooy infrastructure yi changé. Parce que dëkk bu toll ni Ndiédieng, foo tudd Sénégal dañ la naan Ndiédieng, tur bi fi mu yegg, image bi yeggu fa. Te loolu bu ñu waxantee dëgg loolu la. Te vraiment moom depuis bi mu ñëwee gis naa ne loolu xeexam la. Gis na sous-préfecture bi ni mel, chaque fois da ci waxtaan ak man ne ma vraiment war nañ fexe mu taxaw.
Gis nga marché bi feneen ak feneen, parce que dëkk bi tur bi fi mu yegg, infrastructure yi fi nekk war na koo romb wala mu tolloog moom, nga xam ne ëllëg ku dégg Ndiédieng boo ñëwee ne ah, marché ba kat rafet na, dem naa poste de santé ba kat nii la mel, ah, mairie ba kat wax dëgg Yàlla dafa naan ko rafet na, sous préfecture ba mel na nii, mel na naa. Loolu mooy jël nit ki mbub bi mu sol tolloo ak dayoom, te Ndiédieng loolu la waral. Vraiment, monsieur le maire, ñu ngi lay encouragé ci loolu, di la ñaanal Yàlla loolu aussi Yàlla may la ci ndam ba nga xam ne Ndiédieng fu tur bi yegg, wax dëgg Yàlla jëmm ji dina ko romb ci barke Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi nuyu suñu tante ak maire yi nga xam ne ñoo nekk fii yëpp, vraiment di remercier aussi l'entrepreneur, di ko wax rek esprit bi nga fekk fii aussi, loolu moo tax bàyyi ci xel bi ngeen di réaliser les infrastructures, parce que nit ñi bu ñu sonnee def ay effort waxtaan ak askan wi, ñu am yaakaar ci mbir, yéen it bu ngeen koy liggéey yaakaar boobu da ngeen koy sóoraale, parce que nag nit ñi aussi ñàkkuñ fayda, ay millions ñu jël ko def ko ci benn affaire, ay entreprise jël liggéey, vraiment ñàkk bàyyi xel loolu ba infrastructure bi ni ñu ko foogee woon ak na muy demee du ko kii. Loolu yaakaar nañ leen ci, parce que la tax ñu tànn lañ, yaakaar naa ne loolu di ngeen ko remplir. Vraiment ñi gërëm ñëpp di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.